Ayca.
Sofia, déegi am na de. Barke borom Touba.
Non.
Déegi am na. Non, non, barki démb.
Dëgg la de.
Ñett nanu julleendoo Caaroy Géej, ñett nanu julleen. Billaahi wallaahi wa taala, barke borom Touba. Baara Gueye dem na. Baara Gueye Caaroy Géej la dëkk, ñëpp a xam Baara Gueye. Soo ñëwee ba cinéma nga jàdd raay bi, nga topp raay bi sa ndijoor, ñëpp a xam Baara Gueye. Italie la nekkoon. Baara Gueye dem na. Dem na. Tey man ma ko tàgge ak ñeneen ñoo xam ne du ma leen tudd, ñoo xam ne maanaam déegi takkarnaas te nag léegi amatul limite d'âge.
Surtout.
Merci père.
Wallahi, barke borom Tuubaa, amatul limite d'âge.
Surtout.
Amul at sànga may dem wala at sànga may dem. Li ma ci metti mooy koo ne toogal du toog. Waaye ki jàpp këram tëj ko.
Doy na waar de.
Nga dem wëndeelu dugg fu nekk.
Ñëw indil ko.
Ñëw yërndu ko, foo jógee nga ne maa ngi jóge rob ba wala maa ngi jóge dëj ba. Su la ubbilul nga taxaw ne léegi dafa fuuyi. Su ubbee nga xëpp musiba ci këram.
Dafa garaaw.
Daal di koy indil aw ay. Man loolu moo ma ci metti.
Maanaam Restez chez vous mi ngi soog a am sens.
Su fekkonte ne yow dong yaay dem opp ji, su la dalee du ñàkk kenn. Man tiituma ci dara. Waaye day law. Am na sax ñoo xam ne dinañ ko yor, xam ne moom la, ñu daw dugg ci kër tëdd. Soo waxee ne sama yaram yi wala sama articulation yi day metteeg yooyu wala sama tànk yaa ngi ruux, te wallaay moom nañu yor. Xëpp ko ci kër jàmbur, indil leen seytaane, ay bakkan tëdd fa. Bala nu koy xam, ndax bala nga koy xam boobu dina fekk ne médecin après la mort lay doon. Opp ji am na de, wallahi opp ji am na. Li ma ci gën a jaaxal mooy su fekkente ne sëriñ si la, amul kenn ku gën a doon ab taalibe, kenn koo xam ne ab taalibe nga, kenn gënu laa doonub taalibe. Bépp taalibe kenn gënu laa doonub taalibe. Ki gëm sëñ bi rek te doonub taalibe te dëggal boppam, kenn gënu laa doonub taalibe. Waaye li ma jaaxal, taalibe boo ci gis dina dem ba toll foo xam ne docteur bi dina tiim sa sëriñ di egg ci moom foo xam ne yow doo egg ci moom. Dina tiim sa sëriñ di gis ci moom loo xam ne yow doo mës a gis ci moom, doo ko mës a gis ci moom, sa kumpa lay mës a doon. Te dina toll foo xam ne lu mu sant sa sëriñ ne ko def, doo lekk tey. Tey da ngay dem jeûne à jeûne, tey doo lekk, sëñ bi du lekk. Te moonte docteur a ko wax, Yàlla waxu ko ko. Docteur ko leen tey doo reer, waroo reer tey. Nu privé ko pour mu reer. Ba ca ëllëg sa ñu soog ko ne waa di nga reer.
Ñu ne la bàyyil xorom.
Tey ñu téye ko daa koy perfuser mu nangu. Ñu ne ko xorom moom da nga koy ba, kooku doon la koo tere nga ba ko. Bul jëlati suukar, del dox di def ay longue distance muy dox. Ndax sëriñ si doon leen di digal pour ñuy def ay longue distance, ndax koo xam ne en longueur de journée doo génn, fi nga toog ngay toog, foofu nan lay fekk, doo bouger. Mais kooku coach, en tant que sportif, en tant que coach, mais kooku sax baaxul.
C'est très dangereux.
Baaxul ci muscle yi. Sëriñ bi war nay toog ba si yàgg, yéen ñi nekk ak moom, su guddee ba guddi gi xomaat, ngeen ne ko jógal, génnee ko clim bi, génnee ko oto yi, génnee ko lépp, dar ko, ngeen def 3 kilomètres, 4 kilomètres de marche.
10 000 pas.
10 000 pas ngeen def ko. Su ko defee mu tendre muscle yi, mu étirer muscle yi, dox ba ñaq, daal di retourner. Sëñ Cheikh Daaru Rahman daan na toog ba si yàgg ànd ak Abdou Kandji dem dema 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 dem ba ndokk di wër tool bi, di def ay longue distance, ay longue distance. Laa jël Abdou Kandji. Sëñ bi daan na def loolu, daan na étiré wu ak di def marche ay longue distance di dox. Kon kooku suñu demee ba docteur bi, médecin bi ne la lii da nga koy bàyyi, lii soo ko deful sa bakkan xaj na ci mbas mi, yemal distance, bul génn. Ajug Màkka ñu ne arrêté na ko, ndax seetlu nañ ne dajaloo bi mooy indi ay wi, mooy yokk feebar bi. Ah, su boobaa nag soo demee ba weddi ko, bëgg a jaay ak dëgër bopp, su boobaa bopp ros, su boobaa maanaam day mel ne xaru. Te kat dégg naa ne mbas saa yu amee, sunu borom digle na ne fa mu am fu nekk bu fa kenn dem, ku nekk na nga toog fa nga nekk. Dégg naa sunu borom moo ko digle.
Dëgg la.
Ne fa mu ne bu kenn daw soobu jëw, ndax am mbas la moo xam ne ñëw na, loo xam ne soo ko songee, soo ko jëlee, daanaka mën na am da ngaa xaru. Jamono peste ba nii la woon.
Dëkk bu mu am ñëpp danga koy génn, ñu taal néeg ya. Soo génnee àdduna, néeg bi danga koy taal sa kaw. Taal ba mu def dóom ci sa kaw. Ba Caaroy nekkul woon fii mu nekk, Caaroy géej. Ba Caaroy géej mi ngi woon soo paasee Seeraas ba ñëw tuuti, ba ñëw ba paase ay kii, ba ñëw ba kii, ba ñëw ba booru ci pont bi fi mu toll, bala ngay egg booru Pikine noonu, foofu la Caaroy njëkkoon a nekk. Foofu la Caaroy njëkkoon nekk, mais peste baa leen fa dàqee. Waaw, def loolu ay jamono ju yàgg la. Da ngay dem ba si yàgg sax, ay jamono bi nga xamee ne tojul woon, ngay dox ba si yàgg di gis ab gent, mooy xandeeri gent yi ndaayu toj lu yàgg vers les années 1800, 1700, 1600, naa ko ay xandeeri gent. Léeg-léeg ngay gas fondation ba si yàgg yem ci njaq loo xam ne da nga ciy fekk ay peme, fekk ci ay caq. Loolu mag ñu njëkk ña nekkoon Ndakaaru dañ koy gis. Di gas fondation ba si yàgg yem ci njaq loo xam ne, ndax noonu nan daan dencee, amuñu woon banque. Doon daan jël njaq dugal ci seen takkaay yëpp, def ci ay peme ak yëpp ak xaalisu ngurdu bi, daal di koy laxas, gas ko, suul ko. Duñ ko wax kenn ba keroog ñuy génn àdduna. Suñu génnee àdduna fàtte ko. Da ngay gas fondation ba si yàgg rek yem ca. Nga ne lii de xam naa doon ko fee dencoon. Mu doon ay peme nii, doon ay mbandal nii. Ay mbandal mooy yooyu nii takk ci jëbi, naan ko ay libidoor ak yooyu. Fees ci dell, waaw. Ak ay nguuka, nguuka mooy génn def nii ci bopp yi, waaw. Léegi ak tuq si def gongo gi nga xam ne danga ko daan def nii, léeg-léeg nga ubbi ko mu sàññeeku. Waaw, waaw, as tuq la daan doon su ndaw, waaw. Waaw, yooyu loolu noonu xam. Ah, loolu noonu xam. Waaw.
Ay cosaan Fall.
Waaw.
Def attention rek.
Waaw, ah.
Dafa am solo.
Jóg nanu. Te fi mu ne xeex nanu ak Macky ba ñemee tuta tëj kenn. Déet nag, ñemee tuta tëj kenn. Lu tax ñemee tuta tëj kenn? Tëj na ngir ne damaa bëgg jàmm am. Ñu indil ko aw ay. Aha kay, léegi ubbi na dégg barke borom Touba Mbàkke, ay wii nu ko indil loolu du dara, tëj bu metti bi mu tëjoon rek la. Ñu bari moom noonu guux. Ah.
Ah, Prosper, dimbali ma ci rek ndax.
Mais père, président.
Waaw.
Moo doon jël fii di yóbbu fee.
Moo doon jël
Ndakaaru di yóbbu Fuuta. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Waay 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 waay, père, bàyyi ñu waay.
Yow boo tëggee or rek nag si xaalis.
Ñëpp a dox, père.
Bàyyi leen jàmbur, day sensibiliser.
Waaye yow boo tëggee or rek.
Non, père, il a bien parlé.
Ah.
Non,
Da fee tëjoon ñu xeex ak moom. Da nga fee tëjoon ñu xeex ak yow.
Dëgg la de.
Waaw.
S'il vous plaît.
Dégg nga, nu ne indiscipline sociétale.
Kay.
Vecteur de désordre.
Tout à fait.
Waaw.
Tout à fait.
Ah, vecteur de désordre. Ak xamadiku. Ak ku yaree diku. Ak it xamadi, yaree diku ak ñàkk a yëg ak yëgadi. Yëgadi. Ñu ne day dem ba aminta mu jur nag ak désordre. Mooy lii nu nekkee nii. Waaw, pëccëxoo bi. Waaw, bul dem dinaa dem. Bul dugg dinaa dugg. Nit a nga këram da koo tëj bu fa kii, nga ne man damay forcer barrière dem. Soo ñëwee du la mën a wax dara. Soo fa indee musiba tamit muy mbaam dee laloo bopp. Yow la ñàkk, waaye lor nga waa kër ga yëpp. Nit taxaw wax nga tëb indil ko problème bu rëy a rëy. Taxaw ci digg mbedd mi saaga ndey. Alkaati yi taxaw nii ngay agressé. Nii, nii, nii ak gendarme yi nii, aminta. Alkaati yi taxaw nii ngay agressé. Ñaari alkaati nañu doon, ñetti alkaati. Yéen ngeen doon simol. Simol nañu wax ful. Waaw, simol, ah. Ful ngeen ni doon. Lu tax ngay wax? Bul wax de. Yow, homme de tenue bi, bul wax de. Seetaanal. Ndax kenn nga. Ñoom ful la. Suñu jógee mënoo leen a téye. Foofu sax soo waxee da ngaa xaru. Indi aw ay, ñëw fekk ñépp taxaw nga génne paaka, dugg ci biir oto, di làmbatu nit ñi te kenn du ñemee wax. Ñu jàpp jigéen di ko agressé nii à 0 mètre, doo ci wax. Nee nga da ngaa màndu. Déedéet, loolu du màndu te. Déedéet. Jàpp jigéen di ko agressé nii, di ko néewal doole, di fuq ci périgam, di ko làmbatu fu nekk un peu partout. Kooku désordre la. Ñu dem a dem ba ci biir ay wi bi mu takkarnaase.